At mu ne tekk am ko ne 10 000 at, yéen a ko xam. Xarnu mooy seekal, muy 10 000 at. Sëriñ bu mag bi ne pàkk bi am na ko mësee su fee jaamu Yàlla. Dégg nga, kon pàkk bi sëriñ bi nee na ku fi jaamu Yàlla lu néew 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 baa nga wax ko fi, balañ laa fay jaamu Yàlla ga, mel na ne am nga fi 10 000 at di ko am. Pàkkub njëréem bi rek la am. Mu ne na ngeen warmal pàkk bi, ndax fa fi kulli abatin ka kitaabillahi. Lu rëy la nag, boo ko waxee ñu dar seen gémmiñ, waaye sëriñ bi ne fépp wu ne mook téereb Yàlla tolloo daraja. Waltu basir bi yettama dawaa man insim bi abam ku lay ni ca inna ni ustubil ilahil muy ni daf ne sun borom ñi gàdday wacci seen xeeti maam yab ya borom bordu dane law laal awaa lam turix dam xan ala talalin, law laal awaa lam turix dam an ala talalin wala arixtali sigril baani wal alami. Su dul woon xalam yu bare bari, ay rangoñ du tuuru cib gent. Sëriñ bi nag ne ñi bàyyi seeni cosaan yépp topp ma, dane sun borom waltu basir na nga bégal bii ci man Sëriñ Tuubaa yettaama sama jirim yi, ay jirim la leen jàppe. Dawaa man bul def mbir mi kat bés wala weer wala at, na sax dakk. Dawaa man mbég mi na sax adduna ak àllaaxira. In si him mbég mi na leen fàtteloo abbaawum seen bàyyeeku la xiini ci jamono ju ne. Fi mu ne sama yaari ndaam yee ca cosaan, boo jógee fii di wàcc fa ñuy wax warak tëli ba jógee Louga jaar fa wuti Kokki ya aw yoon a nga def ne wuti sama kër baay ga, doo dox 3 kilomètre càggoo ca. Yaari ndaam yëpp maa ko moom, man la ñuy indi la sa kaje fi mu ne. Waaye bañ ma nee kaay moom yaari ndaam ci rajo laa ne ñu di ko dégg. Caatum sambaay ma nelaw ma miraas ko. Am naa rakk ju ne Ndakaaru booba bari alal lool, 17 at am na ko. Daf ma ne sa kër maam gi nag sañatoo bañ ñibbisil, 50 mètre danaa ko tappaas, daa jël la fi ñaari baraak, jox la fas ak saret, jox la dund 10 weer ak yaar, jox la jiw ak jëndal la machine. Ma ne ko jërëjëf, waaye loolu mën nga ko ca dikkoo fii ca tuuti laa la mage. Nekk li ma leen di wax, nekk ci taatu njaareem gee ca niim ya di yelwaan, bu jant soo ma banku ca pàkku Sëriñ Tuubaa bee, ndax amma xalilun rahiloona ila rabbikum. Kum wóoroon ne da nga dund 100 at, 100 at du dara. 100 at bu dee manqué na lu ca des. Waxuma la koo xam ne xamula ay su ahmaaru ummati ma bayna sittina wa sabin, sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet wi boo leen defoon ñetti xaaj, ñaar ñe genn wala ñëpp 60, 70. Man laq naa 80 ak lu topp. Bon nag lu ma dundati bénéfice la. Ma ne leen di fa yalwaan ba faatu moo ma gënal lii ngeen ma wax lépp. Kon nag boo yoree doom mu sant Mbooj di nàmp, ngay jox wenn muy bañ baa ñu feral ko dil ruy di rëdd ci tuñ yi rek, bu xamee lu dugub di def léegi boo nee nii mu melastiku. Sëriñ Tuubaa ku ko bañ da nga koo xamu rek, yemul ak ku Yàlla bind. Waaw, pàkk bi nag foofu la dara ji yem. Loo fi jaamu lu néew néew, mel nga ne am nga fi 10 000 at di ko def. Ca fépp wu ne it mook téere moo ka kitaabi lay ñoo tolloo. Wax na it fii mbind maa ngi nii, boo weddee ma dindi nga gis ne fii ci xay gi awalu suxtu fii sayun minal jannati sa. Waaw, dafa wax de fii fi la sa borom di summee sama yére yii ma ko doon jaamoo, rob ko fi suuf. Rob la bind, fii la koy summee, rob ko fi suuf, solal ma yére yi wurus, ne ma ñibbil Tuuba sa kër toog fa, ku la fi fekk nga yoral ko sa bopp ba saa taxaw nga dugal ko àjjana. Ne awalu fii sayun it, awalu fii suxtu sayun minal jannati, fii lay jëkk a mose lu bokk ci àjjana.
Mu am néeg bu ñu fi tudd Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fii ci.
Am na nee baa ngi fii, sëriñ bee ko bindal boppam. Nee baa ngi mooy terrasse bi, fi la gaynde Fatma daa toog. Am na yor yor bopp damaa ñëw Cheikh.